بقرى الطاعات والسدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman shaa'iran abadan mukarraman bi qira taati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman shaa'iran abadan mukarraman bi qira taati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman shaa'iran abadan mukarraman bi qira taati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman shaa'iran abadan mukarraman bi qira taati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
A'uuzu billahi min mayli li ghayri rida wa min sudodiya amma sunna aw furida. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammad wal ali wa sahbihi dawina walil wali. Saddil lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nooy nuyu mbokki jullit yépp ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaay Tuubaa ji dañuy topp, wala ñi nga xam ne dañuy topp ci taskaayu xibaar yi, di ndokkeel jullit ñépp, di leen ziyaara, di ko tàmbalee ci Cheikh Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy xalifatul am lil muridin, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te gën a guddal aw fanam, defal ko ak wér ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko lislaam, li liggéeyal ko Cheikhna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, mu mottali ko te nu ànd ko ak moom. Di amaat mbégte ni nga xam ne noonu la ko daaira Muqaddamatul Xidma baaxoo amalee bi koor gi tàmbalee ba léegi, te tey nekk 22 fan ci weeru koor 1447. Ñu wëyal jotaay yi xam-xam yi nga xam ne moom la daayira bi di dundale weer wi ak di ko dundalee barabu Cheikh na Ahmadul Xadim bi. Jotaay yi xam-xam yooyu nga xam ne dañ ko séddale ci ay tomb yoo xam ne dañ koy tudde ay thèmes yoo xam ne dafa yitteel jamono, am ci yoo xam ne day aju ci laaj ak tontu muy fataawaay, am yoo xam ne day ay bind lay doon, mooy yoo xam ne da ci bind téere yi nga xam ne téere yi xam-xam yi ci lañ ko mën a jukkee nafaraat ko. Tey jii nag dañoo tànn thème bu am solo, mooy tomb boo xam ne bu jamono laaj la, yittewoo woo ko lool tamit, dëkk bi tamit laaj ko, yittewoo ko.
Képp kuy dund ci dëkk bi, moo xam mag nga wala gone, mu nekk sa yitte, nekk loo xam ne lu am solo la, nga war cee xam lan mooy sa taxawaay ak fan la toll ci mbir mi. Mooy laaju ci xam-xam ak tàggatu, mooy taalim wa takwin. Dëkk bi di dunde ak lan lañ ci jota sottal ak lan lañ ci dëgmal loo xam ne waras na ko am ay taxawaay ngir loola am. Tomb bu am solo boobu nag moom la ñuy waxtaane tey, mooy laaju ci xam-xam ak tàggatu, mooy formation. Lan mooy ci taxawaay yoonu murit, rawatina dëkk bii di Touba. Xam ngeen ne xam-xam wala jàng jamono jii moom jafe-jafe bu bari am na ci biir dëkk bi wala ci Sénégal ci boppam. Loolu nag day laaj jamono ju nekk ñu ci am ay taxawaay di ko jàngat ngir andi ci ay solution, ay saafara yoo xam ne dana mën a tax askan wi liñ ci séentu ñu mën koo am. Loolu moo tax ñu tànn thème bi, jox ko tamit koo xam ne thème bi ñu tànn mbirama, ndax moom ci lay yëngu, mooy jàng ak jàngale ak gëstu. Nekk tamit koo xam ne daa bokk ci ñi nga xam ne ñooy saytu njàngum Sénégal, rawatina tamit ci biir dëkk bii nii, muy suñu Cheikh Ahmadou Mbacké Niang di inspecteur. Kon inspecteur buy jàngat ci wàllu xam-xam wala ci wàllu tàggatu wala formation, kon loolu mbirama. Te it mu dëkk fii ci dëkk bi, jànge fi ba génn dem bitim réew Maroc, ñëwaat dellusiwaat nekk inspecteur di jàngale ci bokk ñi nga xam ne ñooy saytu njàngum Sénégal, nekkoon ci IA Diourbel. Ginnaaw bi ñu toxal ko andi ko fii ci complexe Ahmadul Khadim, muy daara ji mag ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal. Moom mu bokk ca ñi nga xam ne ñooy saytu daara jooja, bokk tamit ca ña nga xam ne ñooy xismul idaaratul madaris Sene Touba, mooy ñi nga xam ne ñoo bànqaas bi nga xam ne moo yoru njàngum Touba ak école yi ak li nga xam ne moo aju ci njàng mi. Loolu ci moom ci bànqaas boobu ci aju ci complexe Ahmadul Khadim bi, moom ci bànqaas boobu la nekk, nekk tamit inspecteur comme niñ ko waxee léegi. Kon moom war naa mën a wax ci tomb bi nga xam ne mooy aju ci jàng ak jàngale ak ci tàggatu, naka la ko Touba di dunde ak lan lañ ci jot a sottal ak lan lañ ci dëgmal loo xam ne waras na caa am ay taxawaay, ak défi yi nga xam ne am na ci, mooy li nga xam ne moo koy dëkk ci ay gàllankoor, noonu nu ñuy def ba jéggi ko. Xam naa sëñ Seex ci tomb bi dana ci jottali ko ci ni mu ko séddalee, dana wax wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murit ak jubluwaay yi nga xam ne moom la Cheikhna Ahmadul Khadim tegoon ne kuy sàkku xam-xam moom nga war a teg ci sa kanam. Sëñ Seex dina ñëw ci tomb boobu. Dana wax tamit jàng ak jàngale wala ci ak tàggat lan lañ ci jot a sottal ci yoonu murit wala ci biir dëkk bii di Touba. Bu noppee dana wax tamit li nga xam ne moo koy dëkk, mooy ay gàllankoor yu nga xam ne mooy dëkk xam jàng xam-xam wala tàggatu ci biir dëkk bi, taxadiyaat yi nga xam ne moo ci am. Dana ñëw tamit ci liñ dëgmal ci kanam ci wàllu sàkku xam-xam wala ci wàllu tàggatu, loolu lan lañ ci war a dëgmal, lan lañ ci war a am ci ay taxawaay yooyu. Suñu Seex dina ci ñëw bu noppee door a tëj waxtaanu ci tomb yooyu yi nga xam ne noonu lañ ko waxee. Xam naa duñu guddal, dañ koy jox kàddu gi, ñaanal ko suñu borom ubbi aw sa fecc aw làmmiñam ba li nga xam ne moom la yéenee leeral, suñu borom jàppandal ko ko mu leeral ko ba ñi nga xam ne ñoo koy diglu man koo jariñoo. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq. Kon Sëriñ Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Sëriñ Fallou, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñooy ànd jotaay bi, moo xam teew nañ fi wala teewuñ fi, di ndokkeel ñépp ci weeru koor wi, di jiital ci ndokkeel bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba naal yi yépp sotti ci sago, mu ànd kook moom te am ci ngërëmul ku baax ki. Di ndokkeel daayiratu Muqaddamatul Xidma niñ ko baaxoo defee ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ci jamono yu ne, rawatina ci koor gi. Di gën a rafetlu tomb yi nga xamante ni indi nañ ko ren. Ku koy topp ku nekk da nga gis ni boo ci teewlu rek da ngay jàpp ni boobu moo ëpp solo ba ko jiitu. Loolu it kon ñoom am nañ ci tawféex ñoom ci tànn gi. Am na solo lool, wéttal la ci koor gi, waaye it xëy na mën naa ubbi ay xel ba buñ fi jógee doxeen wi soppeeku ci dëkk bi. Ñu ciy jiital nag seen njiit di sunu kilifa Serigne Afia Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi. Bu loolu jàllee, ni nga ko waxee rek, tomb boobu lañ ñu santoon ñu ñëw weccante ci xalaat ak mbokk yi, muy lu aju ci njàng mi ci biir dëkk bi ci Touba. Lan moo ci jot a sotti bi dëkk bi sosoog léegi, lan moo ci jot a sotti, lan mooy li taxaw ci kanamam nga xam ne faaw ñu lijjanti ko, su dul loolu njàng mi dana sooxe, muy li ñuy tudde ay taxaddiyaat wala ay défi, ak ëllëgu njàng mi tamit lan moo ci xalaat. Am na tomb yoo xam ne moom xam naa jaar bu gaaw lay doon rek, ndax xam nañ ni yoonu murit moom yoonu xam-xam la. Loolu moom yaakaar naa ne doonutul lu kenn di nattable, jërëtut sax di taxaw di wax. Ay jamono moo fi jaaroon ñu jàpp ne murit yi jànguñ, waaye léegi yaakaar naa loolu moom fare na ginnaaw. Sëriñ bi liggéeyam bépp ci xam-xam la ko jaarale. Bi mu ñëwee fi mu fekkoon Sénégal, am na ay kilifa, kilifay diine ak ay buuri àdduna ak kilifay àdduna yoo xam ne jàppoon nañ ni ngir génne Sénégal ci guuta gi, jël ngànnaay rek moo ciy saafara, ndax gàllankoor yi dafa rëyoon rëy goo xamante ni faaw nga dindi ko. Moo tax ñu gis ay kilifay diine yoo xam ne jëloon nañ ngànnaay, fa mu mujj xam nañ ko. Yal na leen Yàlla may ngërëmoon ci seen taxawaay yooyu, ndax yéene ju rafet moo ko laloon. Ñooñu mën nañ cee tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall, yal na ko Yàlla dolli ngërëm. Mënees na cee tudd Maba Jaxu Ba, yal na ko Yàlla dolli ngërëm. Mënees na cee tudd Ahmadou Cheikhu ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ni bayoon nañ seen waar ci génne Sénégal ci guute gi. Maa ngi dégg barki démb rek professeur Ibrahima Thioub di waxtaan waxtaan wa am solo bu mu def fii ci Daaray Kaamil, wax li tax sëriñ bi tànn xam-xam ngir lijjantee ko jamonoom, ngir tamit jàkkaarloog nooni réew mi ca jamono yooya, moo xam waa réew mi la woon wala tubaab yi, lu taxoon mu tànn xam-xam, loolu lépp wax na ko muy waxtaan wa am solo. Waaye loolu day wane ni sëriñ bi amoon na gisin bu sore, ndax ngànnaay moom daanaka lum la may rek boo yeexee dana la ko xañaat. Xam-xam nag moom dafa doon jumtukaay boo xamante ni bu ko nit ki xasee ba am, mën naa lijjanti lu bare bari, ca lum xas ba lijjanti yàqaat ko dana xaw a jafe. Moo tax xam-xam doon lu ama am solo. Diine lislaam jox ko gëdda. Ndigal li njëkk a jóg jóge ci Yàlla jëm ci jullit ñi, ndigal li njëkk a jóg nga xam ne ndigal bu ñëwati day tabaxu ca booba, mooy jàng. Iqra, yaakaar naa ne saar woowu xam nañ ko, iqra bismi rabbika. Iqra boobu mooy ndigal li njëkk a ñëw ci jullit ñi. Leneen ndigal lu ñëw lu nekk pour mu sotti faaw nga dellu ci ndigal lu njëkk la. Maanaam kon lu ñuy def ci diine ak lu ñuy def ci àdduna faaw xam-xam lal ko ngir mu sotti, ngir mu mën a am njariñ. Kon mooy fondement wu lépp lu doomu aadama di def ngir xeex ak yàqute ci kaw suuf, ngir sàmm aada yu baax yeeg pas-pas yeeg yooyu yëpp, ngir ñu sàmm ko ba sunuy doom jot ci, sunuy sët jot ci, sunuy sëtaat jot ci. Loolu xam-xam rek moo ko man. Ndax gëm-gëm kenn mënu koo jël ni ñuy sotteem ndox Jële ko ci pot sotti ko ci beneen pot, loolu mënta nekk ci gëm-gëm. Mënuñ te nekk tamit ci ay jikko yu baax. Loo yéene yéene sa doom jikko yu baax, mënoo foog jikko yi diw sàngam mi nga xam ne nawloo nga ko muy sa royuwaay, nga jël rek sottil ko, mënta nekk. Kon ci yar ak jàngale rek ci lañ mën a tuxale jikko yu baax yi ak pas-pas yi, muy jóge ci ay jëmm di dem ci yeneen i jëmm. Xam-xam boobu nag solo su mu am tax na kenn mënu ko defal sa bopp. Faaw dañ ciy taxawu nit ñi rek, dañ ciy taxawoonte. Nit day doon gone war a jàngi, ñu taxawu ko ca, mu dem ba doon mag am xam-xam taxawu ci keneen, noonu rek lañ koy def. Ca it kenn du ko def di beru, di su beru di ko def, mbooloo rek ñoo koy defandoo. Mënuñoo jël sénégalais bu nekk ñu beral ko école boppam, barabu jàngukaayu boppam. Kon dañuy dajale ay sénégalais ñu bëgg a jàng sàngam, xam fànn sàngam, ñu dajale leen ci barab boobu ñu di ko tudde l'école wala barabu jàngukaay, lu ñu ko tuddee rek baax na, dajale leen fa, foofu ñeneen ñu ñëw di leen jàngal. Kon mbooloo mooy jàngalandoo, mbooloo mooy jàngandoo. Kenn mënta beru di ko defal sa bopp, il faut que ñu taxawu la ca mënuñoo ber kenn ku nekk di ko jàngal njàngum boppam. Solo soosu nag moo tax nguur gi def ko muy yittey boppam, mu bokk ci yi nga xam ne moom nguur gi moo koy téyel boppam. Nguur gi ci sunu charte réew boo fa demee da ngay fekk mu wax ni jàng ak jàngale ci warteefu nguur gi la, nguur gi moo ko war a taxawul doomu réew mi. Solo soosu nag kon bokk na ci li koy firndeel mooy ni xam-xam mooy tax nit ki moom boppam. Xam nga moom sa bopp mën naa nekk ci cër, moom sa bopp di jóge ci barab jëm ci barab mooy liberté, moom sa bopp. Waaye nag moom sa bopp googu daa am geneen gu ko jiitu, mooy moom sa bopp ci xel ak xalaat. Nga xam ne lu la nit mën a teg yow moom ci sa xel, yow kenn moomu la, kenn moomu la, da ngaa libre. Liberté googu ci xel lay njëkk a doon laataa muy ñëw ci ay cër. Ndax cër mën ngaa jël nit sax ni ko ràpp ci kaso tëj ko, ca du tee moom mu jàpp ni moom libre na. Ndax liberté dëgg-dëgg gi am solo mooy gi nekk ci xel, nga xam ne kenn du mën a nasaxal sa xel, kenn du mën a yàq sa pas-pas, kenn du mën a yàq say xalaat. Liberté boobu moo ëpp solo. Boobu nag nit dafa jotewut, moo tax ñuy gàllankoor nit ñi di leen tëj ci kaso yeeg di leen nangam ak ay yu mel noonu. Kon liberté dëgg-dëgg mooy nga libre ci wàllu réer ak réer. Boo muccee ci réer rek moom nga sa bopp, waaye li feeg yaa ngi ci réer dara weesuwut. Kon jóge ci réer dëgg-dëgg mooy liberté. Barab boobu ñuy jàngalee nag ak tur wuñ ko mën a jox, daara ak majalis ak l'école ak tur yi amut solo, liggéey ba moo am solo. Loolu lañ fay jàng di ko fa jàngale di ca yar nit ña, dafa war a doon loo xamante ne dafa soxal askan wi. Kenn du jàng ngir jàng, waaye dañuy jàng ngir lijjanti jamono. Am njàng dañ koy def ngir lijjanti jamono ci fànn yépp nag, ci sa wàllu pas-pas, ci sa wàllu jëflante, ci wàllum koom ak yooyu yépp. Kon dañuy jàng ngir lijjanti jamono. Da ngay jàng tamit ngir ndonool maam yi nga xam ko, sàmm ko, yokk ko ba noppi jottali ko ñu war a ñëw ëllëg. Loolu it xam-xam moo koy def. Loolu tax ci tomb yi mu wax incha allah ci anam bu gaaw danañ ci jaar ngir sàmmonteeg waxtu wi. Yoonu murit moom ni ma ko waxee woon yoonu xam-xam la. Loolu tax na duñ ci taxaw lu bare, ndax waxtaane nit ñi wax borom xam-xam yi ci dëkk bi waxtaane nañ ko, waxtaane waat ko ay yooni yoon. Moo nekk ay lay moo mas a nekk liggéeyu Serigne Touba. Serigne Touba naka jekk xamaluñ ko yaxantu ci wàllu commerce, xamaluñ ko sàmm, xamaluñ ko yeneen métier. Jàng ak jàngale ak yar moo mas a nekk liggéeyam. Ba ni ko tubaab bi tegee loxo, yéene ji mi ngi fi, la ko man-manam ak jotam mayoon ma ngi ko doon def, ca ba noppi amoon yéene dellu si Touba nekk fi wéyal liggéey boobu. Ba ñetti fan lu jiitu génn ko àddunaam joxe na bind, joxe na bind.
Mooy xutbatu wam sa Chine boobu ngeen di dégg bi sëñ Mut Lamin di nettali. Daanaka 72 heures lu jiitu muy génn àdduna jàngale na. Kon dundam gépp moom dafa ma jàpp ne loolu la jàppe woon ab liggéeyam. Néewuñ nag yeneen liggéey yi baaxul, déedéet, ndax commerce moomu ñuy wax ak càmm googu yónnente yi def nañ ko. Kon ay métier la, ay liggéey yu baax la, waaye kenn ku nekk liggéey ba ngay tànnal sa bopp. Sëñ Tuubaa moom loolu la tànnoon. Moo tax dëkk bii ak fu mu mas a nekk dafay am barabu jàngukaay. Dëkk bii bi mu ko sosee dafay taxawal barabu jàngukaay. Mën nañoo wax ne sax da ko fee indaale, ndax ca Mbàkke Kajoor daana jàppale ay waajuram ci daara ji. Bi fi waajuram génnee àdduna, kilifteef gi nekk ci loxoom. Dëkk bu mu sos bu nekk daara am na fa, barabu jàngukaayu xam-xam am na fa. Daaru Salaam ak Mbàkke gi nga xam ne ay maamam ñoo ko moomoon, fenn fu mu mas a nekk fu nekk daara am na fa. Looloo tax fenn fu ci nekk daara ju nekk ñenn ñu nekk lañ war a jàng. Moo tax bi mu sosee dëkk bi mu sos fi daaray alquran, sëñ Daam Abdourahman Lo di nekk ca di jàngale alquran ña ca toll, ak daaray xam-xam sëñ Maam Cerno nekk ca di jàngale xam-xam ak yeneen daaray tarbiya. Kon moom ci wàllu xam-xam anam yépp la ci liggéeye. Sàkku na ko, jàng na ko, jàngale ko, taalif na, santaane na ñu jàng, taxawal na tamit barabu jàngukaay. Kon kooku kenn mënu cee wax, kenn mënta wax ni xam-xam ñoru ko. Jàng na, jàngale na, taxawal na barabu jàngukaay, santaane na jàng, taalif na, yooyu yëpp. Kon kooku moom ngàcce ngalaama. Ku mel noonu nag bu fekkee ne da ngay wax ni mooy sa royuwaay ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu diine, kon kooku war nañoo koo jéem a roy ci anam boobu. Lu ne nag la ci wax, wax na ci yu baree baree bare, waaye dafa bëggoon xam-xam boobu bañ a nekk xam-xamu nettali rek, xam lu bari, mokkal lu bari mu jeex. Déedéet, dafa bëggoon jamono bu nekk xam-xam boobu di soppeeku ay jikko, aw dundiin, aw dundiin. Moo tax mu ne xam-xam lu mu bari bari, la nga xam lu mu bari bari, bu la jurulut jikko yu rafet, ragal Yàlla, loola mu ne su ko tuddee xam-xam. Kon moom nattuwaay bi dëgg-dëgg mooy meññet mi dëgg-dëgg mooy lan la la xam-xam bi jural. Moo tax bi muy ñaan lu aju ci dëkk bi it da ngay dégg ci loolu rek jikko yu rafet, mbaax, jub, loolu rek la ciy laaj, la ci doon ñaan bi mu ko sosee muy Tuubaa gi. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara al irtiqa. Barabu boo xamante ne ragal fa Yàlla lu yomb lay doon, am fa xam-xam, jub, amuk yokkute ci sa doxinu àdduna ak sa doxinu diine, loolu la bëggoon. Barab boo xam ne tamit kenn du tënku kenn ci wàllu xalaat, nit ñi dañ leen di bàyyi ñu moom seen bopp, di xalaat, di jàng, di xool li suqali jafe-jafe dëkk bi. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Kon ku tënku sa xel ci sa xel yaa tënk sa bopp, waaye moom dafa bëgg nit ñi moom seen bopp ci wàllu xalaatin, ci wàllu jéem a xam luy suqali dëkk bi, ñu di ko def lu yëwanal seen diine ak seen àdduna. Loolu it sant na ko ndaw ñi, sant ko waxambaane yi, sant ko mag ñi, ba noppi ànd kook ñoom, ba noppi ànd kook ñoom. Bu doxe woon ndigal li rek ni ci Yàlla nga na tàntan, waaye da koo ànd ak ñoom ba noppi jiitu leen ci, wane leen ni sas wi nga xam ne maag yéen a ko tobbeendoo, la cay sama wàll danaa ko def, mooy taalif leen ay téere, taxawal ay daara, ay barabu jàngukaay, su ko defee lu waay bëgg a jàng mën koo jàng. Loolu tax bokkoon na ci naalam yi mujj, bokkoon na ci yi mujj mooy ñëw Tuubaa. Buñ ko féexalee mu ñëw Tuubaa, dëkk fi, yor fi barabu jàngukaay di jàngale, ba nga xamante ni fenn fu ci nekk ci réew yi ay nit dañ fay jóge di jëm si Tuubaa. Loolu moo nekkoon mébétam. Mébét loolu nag njaboot gi, bu ma nee njaboot gi, doom yi ñoo ci jiitu ak mbokki taalibe yi, def nañ ko, xam nañ ko.
Ku fi toogal Serigne Touba ku nekk la ko waxtoom mayoon ak jotam jot na ko caa liggéey ba mu egsi fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu def fi lu yéeme ci wàllu googu. Ndax xam nga ne projet yoonu murid yi, maanaam naal yi da ca am ay naal yoo xamante ni naalu ab diggante la rek, dañ koy lijjanti mu jeex fare ginnaaw ñu jàllaat ci beneen naal. Jumaay njaareem naal la woon boo xam ne dañ koo lijjanti mu noppi ñu jàll ci beneen. Jumaay Tuubaa ñu lijjanti ko mu noppi, waaye naalu xam-xam bii nag moom ba keroog alaaxira du jeex. Looloo tax loolu nit ñi war nañ ko def ci seen xel. Njariñul xam-xam nag ni nit ñi, maanaam sëriñ bi fi mu ko teg tax na mu teel a artu taalibe murid yi, teel leen a artu ni leen bu leen kenn def ci seen xel ni xam-xam amut solo, bu ko kenn def ci seen xel, ci bu leen nangu kenn di leen ko wax ngeen di ko jàpp. Ba noppi daan ne képp ku leen ko def, képp ku koy jéem a gàllankoor, jàpp leen ne kooku iblis la, mbokkam iblis la ci wàllu pas-pas rawatina ak ku mani doon nag, amu ci xejj ak seen moom. Képp ku koy def rek jàpp na ni képp kuy gàllankoor nit ñi ci wàllu jàng rek jàpp na ni yow seytaane nga, ca da ngay woote jëm ci réer. Wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam lépp lu baax ci àdduna, lépp lu yiwu àdduna ci la ñuy mën a jaarale nit ñi tamit ci xam ak jikko yu rafet ci la ñuy gënantee, waaye duñ gënantee ci ay ëpplante alal ak yu ni demee. Daal di dem ba xam-xam yooyu mu ne xam-xam yépp la ñuy jàng, xam-xam bu am njariñ rek na ngeen ko jàng, waaye nag na ngeen toftale, bàyyi na ngeen toftale njàng mi, maanaam bu leen fob li ëpp yitte mujje ko wala nga mel na lu koy xaw a sàggane jàng yeneen, déedéet, na ngeen koy toftale ba ca jiitu ci li ngeen war a jàng, ba ca jiitu mooy luy defaral seen pas-pas diine, mooy tawxiid. Nee na boobu moom moo ci war a jiitu, lu ñuy def loolu na ca jiitu, ndax pas-pas bu sellee rek jëf mën a sell. Moo tax mu ne boobu na ci jiitu. Bu boobu jàllee ñu jéem a dégg alquranul karim, jéem a dégg wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy tafsir al tafsir ak alxadis, ndax yooyu ay message la, ay ndigalante, ay digle ak i santaane ak i tere yoo xamante ni boo ko déggut xamoo ko doo ko mën a jëfe. Moo tax mu ne bu pas-pas bi sellee ba noppi na ci yooyu topp, xam-xam yooyu na ci topp, yooyu it bu jàllee na ci fiq topp. Noonu la ko toftalee. Kon mooy xam-xam buy yéwénal sa, buy defar sa gëm, alquranul karim, tafsir, hadis ak fiq. Fiq mooy xam-xam bi nga xamante ne looy def lu nekk ca nga koy natt ndax baax na wala baaxut. Waxuma nangu nañ ko de, ndax baax na wala baaxut, ndax mbir mën naa baax ci jëf nii waaye am leneen lu ko yàq ci biir, la koy yàq day aju ci wàllu tawxiid. Loolu it da ko bind wax ko bàyyi ko fi. Wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxiidu man lam yalida wa baadahu tafsiru walxadiisu wa baadaha amman lahu taxdiisu alfiqhu thumma baadahu al alaatu rumil jamia yatika silaatu. Rumil jamia looloo ci am solo, lépp looy sàkku na nga ko ñoom ñëpp, bul sàggane benn, ba ci xam-xamu làkk yi al alaat thumma baadahu al alaat. Bu fiq jàllee nga xam ne mooy ñeenteel bi, mboolem jumtukaay yi nag jëm ci wàllu làkk yi tamit dee leen ko jàngaale. Rumil jamia mooy boo dee sàkku na nga sàkku yépp, bul jàpp benn rek sàkku ko bàyyi yi ci des, déedéet, ndax dañuy mottalante ci seen biir. Moo tax kon moom wàllum njàng amoon na ci gisin bu leer, te it loolu la santaane woon. Daan ne nag bu ngeen dee jàng na ngeen fas ñeenti mbir, ñeenti mbir na ngeen ko fas ci njàng mi. Bi ci njëkk mooy génn ci réer, maanaam te loolu mooy tax nga moom sa bopp, génn ci réer. Li feek nit ki mi ngi réer moomut boppam, lu ne mën nañ ko caa dugal, yëfi yu juunu yu nekk mën na koo def, ci ak muccam ci sawara tamit wóorul. Looloo tax mu ne ba ca jiitu ci bu ngeen di sàkku xam-xam génn ci réer. Ñaareel ba ngeen amal njariñ nit ñi, nit ñi amal leen njariñ, Am sab xam-xam toog ci sa roq jàpp sa njàmbur amoo benn njariñ, loolu nee na baaxul. Xam-xam dañ ciy jariñe. Ñetteel ba mooy na nga ko dundal, fi nga ko fekk bu ko fa bàyyi, deel fexe ba xam-xam bi amuk yokkute, nga bokk ci ñi koy yokk ci say waxtaan, ci say taalif, ci say jàng ak jàngale ak yu mel noonu. Bi ci des na nga ko jëfe. Ñeent yi nee na képp ku sàkku xam-xam cay diglu ndigalam moom na nga ko fas ci sam njàng. Fal taqsudu arbaatan lada ibtida taallumin li kay tafuuzu bil huda. Nee na yii bu ngeen ko defee da ngeen am ak njub. Awaluha alxuruj min dalali wa thani nafu xalqi dil jalali thaalisuha al ixyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi. Ñeent yi nag lu jamono dox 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 am njàng mënu koo génne, njariñum njàng mënu koo génn. Génn ci réer, amal njariñ nit ñi, dundal xam-xam, jëfe xam-xam, yii moom ay tur mën naa soppeeku, waaye luñ mën a tudde mbir it du génn ñeent yi moom. Kon nafoo xalq zil jalaali, amal njariñ nit ñi nag day laaj njàng, ñu jàng lu nekk. Dëkk bi mënuñoo maase ñépp di jàng xam-xamu diine, ndax suñu yitte du xam-xamu fiq rek. Dëgg la, aajo woon nañ ko ñuy taxawoo jumaa yeeg jàkka yeeg yu mel noonu, waaye aajo woon nañ leneen. Aajo woon nañ mbokki taalibe yu nekk ci hôpital yi di faj, aajo woon nañ ñu nekk ca mbay ma, aajo woon nañ ñu nekk ca càmm ga, aajo woon nañ ñoo xam ne bu ñu bëggee tabax ñoo ñuy defal ay plan, wax ñu ndax suuf si àttan na ko wala àttan na ko, xam-xam bu aju ci loolu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ay aajo la. Kon ilmu naafi mooy ne kon xam-xam bu am njariñ na kenn ku ne jàngi dara, waaye mënuñoo maase woon doo ñun ñëpp ñu ne rek lii rek la ñuy jàng. Loolu buñ ko defee danañu juralaat beneen coona, ndax danañ amaat yeneen soxla yoo xam duñ ko mën a fajal suñu bopp, waaye ñeneen la ñuy wuti ñu ñëw fajal ñu ko. Boo amee programme mu tabax benn projet bu mag a mag ca amoo xam-xam, ay ingénieurs yu ci mën a taxaw, yu ko mën a taxaw, da ngay dem jëggaane ko ñëw nga fay leen xaalis ñu taxawul la ko, delluwaat ci seen yitte. Loolu nag boo ko amoon ci sa kër day daal di gën a yomb. Moo tax loolu moom njàng mi faaw mbokki taalibe yi di jàng lépp. Jàng lépp nag na am njariñ rek, na xam-xam bi am njariñ, na xam-xam bi am njariñ. Loolu nag Touba seq na ci ay jéego, te loolu moo ñuy indi ci ñaareelu tomb bi, mooy lim ci sottal, li ci Touba sottal. Touba ca tàmbali ba ñaari xeeti njàng rek moo fi amoon, njàngum alxuraan, njàngum xam-xam, li ñuy tudde majalis rek moo fi amoon. Yi ñuy xamaat ci ginnaaw bi ci bara xeeti jàngukaay amu fi woon booba ci jamonoy sëriñ bi. Dëkk bi di màgg, njàng mi di gën di yàkkaliku ba yeneen xeetu njàng feeñ. Yeneen xeetu njàng yooyu nag danañ ci jaar benn bu ci nekk rek ci anam bu gàtt, ñu xool yenn ya feeñoon ca jamonoy sëriñ bi fan lañ toll fu mu nekk nii, yi feeñu toon kañ lañ feeñ ak fuñ ci toll. Ñu njëkkee daaray alquran yi. Daaray alquran, alquran moom toolu sëriñ bi la, moo tax naka jekk dafa ànd ak moom. Bis dëkk bi sosoo it daaray alquran yi dafa sosu ànd ak moom, ndax jamono bu nekk am na ay nit ñu ko daa jox seeni njaboot. Nit ñooña ku ci ñëw ku ci nekk day xool, da lay laaj fu àlliwu ji toll, ndax noppi nga ci alxuraan ji wala déet. Boo ci noppee mu jàllale la ci njàngum xam-xam ma, boo ci noppeegut mu teg la ci loxoy ku la ko jàngal. Noonu la ko doon defee. Njàngum alxuraan moomu nag moom li ko taxoon a jóg mooy nit ñi mokkal alxuraanul karim, mokkal ko, ñu yar leen ci jikko yu baax, toqantal leen ci jikko yu baax, toqantal leen ci ngëm yàlla, mën a muñ, toroxlu, sukkandiku ci sa bopp, wormaal mbokki doomu aadama yi ak yeneeni jikko yu baax. Ñu teel cee toqantal xale bi.
Waaye mokkal alxuraan bi moo ci jiitu. Loolu nag jamono di dox ba daara yi jóge ci benn daara bi sëriñ bi sosoon ci Touba dem ci jamono jii ñuy toll fu mu nekk nii, ci nattuwaay yu mujj yi, ci diggante daaw ak ren, nattuwaay yu mujj yi, li mu daara yi ci biir Touba egg na ci 3075. Jóge ci benn ñëw ci 3075 ci natt yu mujj yi, ci xayma yu mujj yi, diggante daaw ak ren. Daara yi ci biir Touba rek laa wax, wax nañ ni egg na ci 3075. Loolu it lenn ci kilifa yi rabita bi ñuy taxawu wàllu daara yi fii ci dëkk bi, muy sëñ Amdi Moustapha moo ma ko jox, ñu koy sant bu baax a baax. Daara ju nekk xam nañ fa mu nekk, xam nañ ka ko moom, yor nañ numéro téléphone am ak adresse am, muy lu leer. Daara yi buñ jàllee, daara yooyu nag sëriñ bi am na ñum ko kum ko teg ci loxoom, muy sëñ Xabaan Mbàkke moom sëñ Cheikh Mouhamadul Fadal, moom la ko dénk. Waa rabita bi di ko jàppale, di ci def liggéey yu am solo. Am na it yeneen kuréel yu ci def liggéey yu am solo, xëy na danañ ci dikkaat. Ñaareelu xeetu njàng mi mooy njàngum xam-xam mi, li ñuy tudde majalis. Loolu moom it lu yàgg la ci Touba, mook Touba ñoo amandoo. Biñ dañoo sos Touba rek sosaale ko, mu doon bokk ci yi fi gën a yàgg. Alquran moom, njàngum alquran ak diine moo gën a yàgg ci Sénégal, moo gën a yàgg, moo fi jiitu, ndax mook lislaam ñoo fi duggandoo. Njàngum majalis moomu nag, kilifa yu mag, kilifa yu xam-xamu diine yépp mën nañoo wax ne ci njàng mi lañ jaar. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mosu leen a dégg ñu naan université sàngam la génne, ci njàng mi la jaar. Daara yi waajuram Maamor Anta Sali ak yeneen borom xam-xam yu ko jàngal. Mosu leen a dégg tamit ñu naan am na diplôme sàngam. Kon moom ci yii la jaar. Mu def ci liggéey boo xam ne xel mënu koo xam bu yéeme. Taarixu Sénégal it ak téye diine lislaam ci diine ci fii, yu ci bari ci kilifay diine yi fii lañ jaar. Du moom dong, sëñ Alaaji Malick Si, yal na ko Yàlla dolli ngërëm, moom it ci xam-xam bii la jaar. Alaaji Omar Fuuti, yal na ko Yàlla dolli ngërëm, ci yii la jaar, ak borom xam-xamu diine Sénégal lislaam ji ñépp fii lañ jaar, yu mag yi ñuy tudd di tudd taarixu Sénégal. Sénégal, nituk Sénégal bu nekkee nituk diine ba fu mu nekk nii ci wàllu diine lislaam, ñii bay nañ ci waar wu ama am solo. Kon bii moom it bu am solo la. Bii nag moom dafa am ay jafe-jafe yu bare, xëy na danañ ci dikkaat ci kanam. Mooy ni ba fii ñu toog di wax, xamuñ lim bi nu mu toll fii ci Touba, ndax teguñ ko ci yenn loxo. Loolu danañ ci dikkaat bés kanamee. Amuñ kenn kuñ ne kii moo yor njàngum majaalis mi ci dëkk bi, amut, wala boo xawma ko. Kon loolu danañ ci dikkaat bés kanamee, lan lay jur ci jafe-jafe. Ñaareelu xeetu njàng yi nga xamante ni, wala ñetteel bi am ci dëkk bi, ci dëkk bi judduwaale wu ko, mooy njàngum l'école, li ñuy tuddee l'école. Toog ci banc, tableau nekk ci sa kanam, ñuy jàng. Loolu feeñ na ci dëkk bi. Njàngum l'école moomu ci mujjantalu, ci at yu mujj yi nga laata Sénégal di moom boppam, ci la feeñ ci Touba, awaaxirul xamsinaat, ci ay 59 ak yu mel noonu, 1959 côté yooyu, 1957, 50 yu mel noonu, danañ ci dikkaat. Moom it ci la feeñ ci biir Touba. Kan moo ko fi njëkk a def? Loolu it danañ ci ñëw. Njàngum l'école moomu dafa am ñetti xeet. Njàngum l'école moomu kese rek, ci wàllu njàngeen, programme yañ fay jàngee nañ koy yore, am na xeetu ñetti xeetu l'école, ñetti xeetu l'école. L'école benn bi ci jiitu ci Sénégal mooy l'école école tubaab bi, Bi nga xam ne moom tubaab bi moo ko fi indi ca taxawaloon ko ca Ndar 1817, taxawal ko fa ngir yitte jum am ci bëgg a soppi xeli sénégalais yi, bëgg a tàggat ay nit ñu koy jàppale ci ni muy yore Sénégal, ni muy jëfandikoo koomu Sénégal, ni muy soppee xelu nit ñi, soppi seeni pas-pas. Loolu moo taxoon tubaab bi taxawal l'école boobu ca Ndar. Booba Ndar moo nekkoon capitalu Sénégal. Bokkoon na ci tasaare aw làkkam, tasaare culture am, mooy li ñuy wax mbatiitam, tasaare diineem, pas-pasam. Moo tax ca tàmbali ba bi tubaab bi taxawalee école boobu, bokkoon na ci ñi ko yoroon mooy làbbe yi ñoo ko yoroon, nitu diine yi ci ñoom ñoo doon jàngale. Mu mel ne loola dafa jur gàllankoor, ndax nitu sénégalais yi buñ gisee làbbe bi di jàngale, seen xel day ñaaw ni dañoo bëgg a soppi seen pas-pas, ba tax l'école mënutoon a dox lool. Tubaab bi daal di cay génne wàllu diine yi, daal di koy def mu nekk école laïque, jox njàng mi ñeneen ñoo xam ne duñ ay niti diine ngir ñemeloo ko waa réew mi. L'école boobu, bu dee école classique bi nga xam ne français la ñuy jàngale, moom am nañ ci lu tolloog 67, 67 école ci biir Sénégal, ci biir Touba, commune Touba, lu mat 67 école ci liñ xamagoon, ca wàññi bi matut. Ci biir 67 école yooyu, 29 nguur gi moo ko moom. Moo tax ñi naan nguur gi amut ay école Touba, damaa defe ne dañoo xamut rek, waaye nguur gi am na fi 29 école yoo xam ni moo tànn ña fa nekk ñu koy saytu, ñu fay jàngale programme nguur gi. Pàkk biñ ko tabax, kilifay dëkk bi ñoo leen ko jox, ay kilifa ci biir dëkk bi ñoo leen ko jox, ndax ñoom fii titre foncier la, dëkku sëriñ bi la, lu fi waaye def fu nekk daa am ku la ko jox. Ci biir 67 écoles yooyu, 38 yi ay nit wala mbooloom nit ñoo koy taxawal ci seen man-manu bopp, mooy école privée. Kon am nañ 67 écoles, 38 yi ay nit a ko taxawal, waaye 29 yi nguur gi moo ko taxawal. Loolu yépp danañ ci dikkaat. Ñaareelu xeetu école bi, xam nga nee naa leen école ci boppam dafa am ñetti xeet. Bu njëkk bi mooy école tubaab bi, moo gën a yàgg ci Sénégal ndax tubaab bi moo ko fi indi. Ñaareelu xeetu école bi moom jàngalewut tubaab, moom xam-xamu diine ak làkku arab lay jàngale, ñu di ko tudde école arabe ñun ci suñu waxin. Boobu moom laa doon junj ci ginnaaw ni moo fi gën a yàgg ci Touba ginnaaw majalis yeeg yu mel noonu, te mooy 1957 la fi sëñ Cheikh Gaynde Fatma taxawal l'école. Ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ci année 75 yi, 1974 15, sëñ Mourtada ubbi école Al Azhar, tudde ko Al Azhar. Ñaar yooyu ñoo fi jiitu ci biir Touba ci wàllu njànginu école. Yooyu fu mu nekk nii ñuy wax, am nañ ci lu tolloog 73 ci liñ xamagoon, muy 73 école. Yooyu yépp ay jëmm ñoo ko taxawal, nguur gi amu ci benn école. Kon nguur gi jàngalewut école arabe, amu ko fii ci Touba. Xaw na maa mën a wax ne sax amu ko Sénégal, amu ko. Moom français la fi am, da koo donn, da koo donn. École bi, école français bi tubaab bi moo ko fi tabaxal, bi tubaab bi génnee sunu nguur yi ñi toog donn ko, moo woy di tasaaroo. Kon 73 école arabo islamique mooy boo xam ne xam-xamu diine ak làkku arab ak yeneen xam-xam yi yépp ci la kàllaamay arab lañ koy jànge, kàllaamay arab lañ koy jànge ba noppi arab ñu di ko jàng ngir dégg ko, jàng yeneen yu ci aju. Loolu mooy ñaareelu xeetu l'école. Ñetteelu xeetu l'école ci Touba gi mooy franco arabe. Franco arabe loo xam ne dañuy foofu lañ cay jàng, lañ fiy jàng Ñu séddale ko ci digg bi, ñu ne lii ci arabe lañ koy jànge, lii ci français lañ koy jànge. Arabe boobu day nekk jumtukaayu jàng ba noppi nekk tamit matière bu ñuy jàng ngir dégg ko. Xawma ndax li may wax leer na wala déet, waaye arabe boobu dañ koy jàng ngir dégg ko ak xam-xam ya ca aju, waaye dañ koy jëfandikoo tamit muy jumtukaayu jàng yeneen xam-xam, xam-xamu diine ak yu ci aju. Bu dee français bi dañ koy jàng niki aw làkk ngir dégg ko, waaye jëfandikoo ko it comme jumtukaayu jàng ngir jàng matière yeneen xam-xam yu aju ci xam-xam yu xarañ yi ak sciences sociales yi. Kon boobu man na maa wax ne ci wàllu école mooy caat mi, mooy caat mi, ndax moom ay 2002 yooyu, ci début 2000 yi, année 2000 yi, 2002 yooyu la feeñ ci Sénégal. Ginnaaw bi la ko Touba am, la ko Touba am. Boobu am nañ ci lu mat 77 école, 77 école. Yii nguur gee ko moom, am na yu ci nguur gi moom, waaye yii ci ëpp ay nit a ko moom, ay nit a ko moom. Ci biir nag mboolem école yi ci biir Touba yépp, wàññi yi dafa wuute. Ñun bànqaas bi nga xam ne ci lañ nekk ñun, ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawalee complexe bi muy idaaratu madaarisi Touba, muy bànqaas bi ñu dénk njàngaleem l'école kese nag laa wax, daara bokku ci, majalis bokku ci, njàngaleem l'école mi bànqaas bi ñu ko dénk dafa ubbi benn plateforme ci internet bi. École yi dëkk bi di ci bindu, ña ca bindu ñu xam leen, xam ña ko taxawal, xam seeni adresse, xam seen numéro téléphone, mu doon lu wóor lu leer. Ñooñu egg nañ ci 217 école, 217 écoles yépp nag da cay bokk, yu ay nit moom, yu privé surtout sax moo ci ëpp moom, waaw. Waaye loolu mooy li nga xam ne ñun jot nañ ko ci suñ plateforme bopp. Bu dee yi nga xam ne ñi ngi ko jëlee ñun ci ñi yor wàllu njàng mi fii ci département bi muy IEF bi, limu école yi yépp bu ñu leen boolee ci biir Touba egg na ci 326, muy 326. Biir 326 yooyu, ni ma ko waxee woon, 29 mooy li ci nguur gi moom. 297 yi yépp ay nit a ko moom. Maanaam kon école yi fii daanaka niñ koy ubbee sorewut ak ni ñuy ubbee ay boutique, ndax saytu gi dafa des. Boo xoolee ci lim boobu ñu waa IEF jox, la fa nekk ci ay xale yuy jàng egg na ci 19,971, muy 59 971 élèves. Kenn ku nekk la muy jàng ak niveau ba muy jànge ba keroog muy egg bac, ci ay góor ak jigéen nag. Loolu privé bi am na ci 44 427 ci ay ndongo yoo xam ne ci privé bi la, ci ay nit, ci école yi nit ñi lañ nekk nii. Loolu nag di lu am solo ci xam gi, ndax ba ci suñ kër yi nii rek, kër gi boo xamul ñaata nit a fi nekk, doo xam loo leen di sóoral. Boo leen bëggoon a toggal añ, doo xam looy sóor, ndax xamoo ñaata la. Naka noonu njàng mi tamit, ngir ñu saytu ko, faw ñu xam école yi ñaata lañ, ñaata, kan mooy jàngale lan, benn bu ci nekk kan moo ko taxawal, lu ko tax a taxawal, ndax am na ci ndigal wala amu ci ndigal. Yooyu buñ ko xamut, njàng mi ci jaxasoo rek ci lay dëkk. Kenn ku ci nekk ci sa kër, dépense ba ngay joxe, yaa ngi koy natt ci ña fay yeewoo. Saa boo waree am gan sax, da ngay yokkaat ci dépense bi, ndax xam nga ni la nga doon sóor, lim bi yokku na. Noonu la école yi mel. Moo tax statistiques yi dafa am solo ci dund.
Maanaam dëkk bi ñu xam ñi fi yeewoo ñan lañ, ñaataay góor, ñaataay jigéen, lan la ñuy liggéeyee, yooyu yëpp ñu di ko xam, métier mu nekk ñu xam ko, saytu ko bu baax a baax. Ndax ku la bëggoon a dimbale rek du xam say aajo nu mu toll, ndax yow ci sa bopp xamoo say aajo nu mu toll. Kon loolu war nañ koy bàyyi xel. Wàllu tàggatu bi mu ne ñu tuddee formation professionnelle bi, moom it am na ay écoles yu fi nekk yoo xam ne ay nit a ko moom, yooyu amuñ seenub lim fii, ndax ñu ci bari ci ñoom daanaka dañuy bokk ci seenub ruq rek ubbi di def la ñuy def. Loolu it moo am ci école privée yi, ñu ci bari dañuy ubbi rek di dem, jokkoo wuñoo ak waa IEF, jokkoo wuñoo ak ñun, dañuy nekk ci lañ nekk rek. Mel na ko ubbi sa bitik ci quartier bi rek, ñu xëy xëy waa koñ bi gis ne am na bitik bu bees bu ubbi. Loolu kenn xamul mooy lan. Ca wàllum njàng dafa am foo war a jaar ngir nga am sañ-sañu ubbi, ndax ay xale lañ la nar a jox, ca xale yi xale yi dëkk bi lañ. Doo ci doxe sa xalaatu bopp, doo ci doxe sa coobaree bopp, ndax lenn lu soppeeku ci ñoom rek day jeexital ci doxeenu dëkk bi. Moo tax yooyu dañ ko war a saytu bu baax a baax. Ci barabu tàggatukaay yooyu mooy centre de formation professionnelle, amuñ fu mu ne statistique yi, xëy na benn rek boo xam ne nguur gi moo ko moom, moom lañ am buñ ubbi boo xamante ni la fa nekk ci ay nit ñuy tàggatu egg na ci 127. Lii waa IEF ñoo ñu ko jox, maa ngi koy sant bu baax a baax SG Mamadou Ngom, moom it di inspecteur nekk foofa, am taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi. Ci biir 127 yooyu, 56 ay góor lañ, yi ci des nekk ay ji, maanaam juróom-ñaar daal ñoo ci nekk góor, juróom-ñaar mën nañoo wax ñoo ci nekk góor, ñi ci des daanaka yépp ay jigéen lañ bu mu waaw. Ña ngi fay jàng wàllu ñaw, wàllu restauration, togg ak lu jëm ci wàllu xewlu, wàllu production en élevage, maanaam lu jëm ci wàllu càmm geek ay lu waaju lépp lu aju ci wàllu kii yar jur, wàllu wér-gi-yaram, santé, ak it surtout santé communautaire, ak wàllu informatique ak yeneen. Yii mën nañoo wax ni moo nekk ci dëkk bi, waaye teewut am na yeneen yoo xamante ne aajo woon nañ ko, lu mel ne que lu aju ci wàllu formation ci wàllu der, dëkk bi yeyoo na ko, ndax liñ fiy lewatal ci gàtt kenn xamut nu mu toll, ndax dëkk bépp daanaka ci xewi diine rek lay dund, rawatina ci màggal gu mag, màggal gi, màggal yeeg cant yeeg gàmmu yeeg tamxarit yeeg nangam, liñ fiy lewetal lañ fay kii ci ay der. Loolu dëkk bi jamono jii ñuy toll ni ñuy waxe dalli ngaay, dalli Tuubaa, saagi Tuubaa, nangami Tuubaa, lu aju ci lépp lu aju ci der fu mu nekk nii, loolu waroon na koo am. Waaye loolu fan la jëm? Bu ñu lewetalee gàtt yooyu, der yooyu yépp dañ koy génne dëkk bi yóbbu ko ñeneen jariñu ci. Moo tax yooyu tàggat yu mel noonu war na cee am. Gis nga métier yii dañ ko war a gën a jox yitte, ndax mooy suqali dëkk, mooy suqali dëkk. Métier bu nekk bala ngaa am xam solo si nga aaja woo ko ca gisoo ko ku la ko defal. Sa foos dong bu feesoon gisoo ku la ko kiyal ca xew-xew di bëgg a ñëw, da nga xam ne manqakatu foos yi ñu am solo lañ ci dëkk bi. Naka noonu yeneen métier yépp, ay carrelage def, ñuy liggéey ci wàllu carreau, menuisier métallique yi, menuisier bois yi, bant yi, xeetu métier yooyu yépp dañ leen a war a tàggat. Waaye loolu it foofu des na fi lool bu baax a baax. Am nañ ci yaakaar nag, xëy na danañ ci dikkaat ci fin bi, ci jeexital bi. Maanaam boo demee ci université bi, am na benn barab boo xam ne yii lañ ko jagleel, muy centre de formation bu ama solo. Liggéey ba noppi na, waaye tàmbaleegut, xëy na ubbi gi rek moo ci des. Kon ci anam bu tënku, lii mooy lu aju ci wàllu barabu jàngukaay yi. Kon wax nañ ni mën nañoo jàpp ne ñetti xeetu barabu jàngukaay moo fi am: daara, majalis, l'école. L'école ci boppam amaat ñetti xeet ci biir, muy fu ñuy jànge français rek, La ko rax ci arab ak diina bariwut, ak fu ñuy jànge arab ak xam-xam bu ci ajoog xam-xamu diina la ko rax ci français bariwut, ak fu ñuy jànge franco arabe xaaj ko ci digg bi, lii xam-xamu diine ak arab, lii xam-xamu français ak làkk français ak yeneen xam-xam yi. Njàng mi nag am ci mooy ñetteelu tomb bi, ay défi, mooy ay jafe-jafe yu taxaw ci kanamam yoo xamante ni tamit war nañ koo xam ba noppi jóg ci ngir lijjanti ko, ndax buñ ko lijjantiwut njàng mi dana sooxe ci dëkk bi. Te bu sooxee, Yàlla tere, ñépp lay laal, ñépp lay laal, kenn mënu cee mucc. Bi ci njëkk mooy ni lu ëpp ci école yi, barabu jàngukaay yi ci dëkk bi, yu ci ëpp, xawiis naa mën a wax daanaka yépp, yu ci ëpp ay nit rek ñoo ko taxawal. Taxawal googu ay nit taxawal ko, ñu ci bare dañuy wut xaalis, dañ cay dabu alal. Loolu day tax njàng mi day cher, day mujj nekk marchandise mu ñuy jënd. Kon ku amul doo mën a jënd, ku amut sa njaboot du jàng, ku amut yow ci sa bopp doo jàng. Ci am njàng dafa war a wëre, en tout cas dana am njëg, kenn mënu ko jox njëg, kenn mënu koo xam pireem njëgam, waaye dafa war a woyof ndax ñépp mën koo def. Moo tax école yi nguur gi amut fay, amut fay. Léegi nag bu fekkee ne nguur gi moom ci 326 ci ay école wala 217, lu mu ci mën di doon, bu fekkee ne nguur gi amu ci lu dul 29, yi ci des yépp ku fa jànge da ngay fay. Kon kañ la waa dëkk bi di jàng? Rawatina dëkk boo xamante ni liggéey bi fi am ci gën a fës mooy commerce, yaxantu. Bu jàllee daanaka yeneen amu fi yuñ xam bu baax a baax. Loolu jafe-jafe la. Beneen défi bi mooy barab yi, école yi, comme que ay jëmm a ko taxawal, ca jëmm yooyu ñu ci bari ci ñoom xamuñ lan mooy école, wala ba buñ ko xamee yittey wut xaalis rek moo tax. Ñu ci bari ci ñoom dañoo fekk ay kër yuñ tabaxoon, yoo xam dañ koo tabax mu nekk kër guñ war a dëkk, ñu soppi ko école. Ca kër ak l'école bokkuñ. L'école bala nga koo ubbi ci tërëliinu yoonu Sénégal, danga war a sàkku bind ni dama bëgg ubbi l'école. Barab ba ñu ñëw seet si ko, ndax barab bi fii ay xale war nañ fee mën a nekk, am na kaaraange ci xale yi ak ña leen war a yor wala déet, ndax jegewut lu leen mën a gaañ, jegewut lu leen mën a indil ay jàngoro wala lu mën a nasaxal seen wér-gi-yaram. Loolu nag bu fekkee ne ki koy ubbi jaarut foofa, dafa jékki-jékki rek ubbi, maanaam moom day fekk kon ak kër fu ñu tabaxoon ngir kër, mu bokk fa ay élèves di leen jàngal. Ca barab bu ñuy jàng dafa am nu mu war a yaatoo, am nu mu war a ubbeekoo ndax ngelaw li mën a dugg, ndax ay xale ya fay daje yemuñ ci seen wàllu wér-gi-yaram. Moo tax ñun ñuy wër école yi, léeg-léeg nga dem ci école, doo ko mook sa kër ga nga bàyyi ñoo yem rek. Salle bi, néeg bi waroon a nekk ay kër, kër la rek ci gàttal. Te la ca yées, léeg-léeg da nga ciy gis yoo xam ne tabax bu eggut lay doon, dañu ñu aal leen ko, aal ñu nekk fa, ruum bi dëruñ ko sax, penturuñ ko, raaxuñ ko, amut courant, day lëndëm. Loolu day nasaxal gis-gisu xale yi, li ñuy noyyi, suuf gi indi ay tuberculose wala asthmatique yi, ñi asma buñ fa dee jàng, yooyu yëpp day indi ay musiba yu mag a mag ci wàllu wér-gi yaramu xale yi. Te yooyu yëpp mi ngi ci biir dëkk bi ak yeneen xeetu anam yoo xamante ni day indi ay jafe-jafe. Ñun buñ jëlee ci ñi bindu ci suñu plateforme muy 217 yi, 95 yi ñoo am autorisation, maanaam ñoo ko jéem a am, am nañ autorisation, ndax lu bon bon ñoom jaar nañ ci IEF, mu dem IA, ñu jox leen ndigalal ubbi, waaye amaguñu reconnaissance amaana. Ci biir 217 yooyu, 95 rek ñoo ci am autorisation, maanaam ñoo am ndigalul ubbi. Li ci des lépp muy téeméer yeeg yu tegal, Ñoom dañoo ubbi, IEF xamu leen sax, ndax demuñ fa, jaaruñ fa, xamuñ ci ñoom ki. Ca moo ne nguur gi ni mu ko tëralee, boo baree ubbi, bokk na ci càkkuteef bi, da ngay bind benn yónnee ko ku yor wàllu njàng mi, ministère de l'éducation nationale, mu jaar ci suuf ki ko yor fii ci département bi, dem ci ki ko yor ci région bi, jàll ci niveau ministère. Ba noppi nga bind procureur de la république ne ko fas naa yéene ubbi barabu jàngukaay ci barab sàngam, adresse baag yépp nekk fa, ndax moo yor, moom mooy saytu sécurité dëkk bi. Ndax kilifa wurta jékki-jékki rek di romb ci barab gis ñu fay dajale ay xale di jàng, xamuñ ki leen di dajale kan la, lu tax mu leen di dajale, lu mu leen di jàngal lan la, xale yi nan lañ mën a mujje ëllëg. Yooyu kii moo tax yoon danaan la nga bind procureur tribunal bi ci barab bi nga ko kii ni ko procureur, man diw sàngam, adresse sàngam, damaa war a ubbi barabu jàngukaay barab sàngam. Yónnee ko gouvernance ak préfecture, maanaam kilifa yi saytu dëgg-dëgg gox bi yépp waruñ cee am kumpa. Léegi nag yow nga ñëw ni pat jékki-jékki ñu xëy xëy nga ubbi sa barabu jàngukaay. Yow mi ko ubbi yowee kan, loo gëm, lan nga leen di jàngal, ci loo leen di yar, loo jublu ci ubbi gi, yooyu yépp kumpa lay doon. Ñàkk a taxawu gi ci wàllu tàggat gi moom it fës na ci barabu jàngukaay yi, rawatina ci wàllu formation professionnelle. Ñu ci bari liggéey yi ñuy def dañ ko donn rek, dañ ko donn. Buñ jëloon daaray Alxuraan yi, ñoom fu mu ne ñu ngi def ay jéego yu am solo, waaye ñu ci bari ci ñoom taxawal daara, dañuy jàng Alxuraan ba mokkal. Buñ mokkalee laataa ñuy jóge ci daara ji ñu leen di beral ab jàngu, ñuy jàng jékki-jékki daal di ber seen daara. Loolu mooy xew foofu. Ñoom nag ñi ngi ci dabaatal yu bari, fu mu ne ñi ngi def ay formation yu baree baree bari. Nguur gi tamit léegi daaray Alxuraan yi mi ngi leen di tàggat, ñu ngi leen di tàggat. Fu mu ne ni ñuy tàggate jàngalekatu arab yi, jàngalekatu français yi, jàngalekatu Alxuraan yi léegi ña ngi leen di tàggat ci école yi ñuy tàggate jàngalekat yi. Ndax métier dañ cee war a tàggatu, dañ cee war a tàggatu. Léeg-léeg nag nga wax ko nit mu naan la loolu daal ay caaxaan la, jàngale lu ci jar nekk tàggatoo ak ay yu mel noonu. Wane ni boo xasee ba nekk ab donga rek war ngaa mën a jàngale. Du noonu de. Ndax donga bu xëyee xëy rek jàngale day mel ne donga bu mag buy jàngal moroomi dongaam rek. Daa nekkoon ci ron kilifteef, léegi mu xëy xëy yilife rek. Waaye xam-xamu jàngale ak xam-xamu doomu aadama, xam-xamu gone ak naka la ñuy jàngalee ci coono bu gën a néew, ci mettital bu gën a néew, loolu da nga ko waroon a xam ci xamoo ko. Moo tax nañ la jàngale woon moom ngay jàngale waat. Bu fekkee nañ la doon jàngale metti na, lu ci ëpp ña ngay jàngal da nga leen di teg fitna, ndax loolu nga xam, xamoo leneen. Yooyu ay kii la. Nguur gi nag moom école am du ko jox nit ca tàggatuñ ko. Lu mu jamp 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 danañ la tàggat. Moom kay ne bareek néew la ñuy wax. Buñ la jëloon ba ne la demal jàngale tamit, boo jàngalee diir te fekk tàggatuñ la, danañ la woo tàggat la. Ndax nit, liggéey ci nit dafa bokkut ak liggéey ci bant. Bant da nga cay juum, man koo joyanti defaraat wala nga wutiwaat beneen bant. Waaye nit boo ca xasee ba juum, catastrophe la, musiba naaru laay la. Beneen défi mooy ci wàllu école yi. École yi lu ci ëpp école arabe yi, xam-xamu diine ak làkku arabe lañ fay jàngale. Waaye matière yi nga xam ne ci xam-xam yu xereñ yu bees yi la, technique yi ak langue ak làkki bitim réew yeneen yi, yooyu ñoom joxuñ ko yitte. Nañ fay jàngale tamit, daanaka surtout ci majalis bi moom dañuy sax, dañuy saate. Da ngay egg si tëral, ñu lay tëral baat par baat. Ña fay jàngale kenn tàggatu leen. Xaw ma kan laa sañ a tudd, waaye mën ngaa dem ci majalisu sëñ diw sàngam, dafa jàng ay téere, jékki-jékki rek ay xale di indi ay téere, moom it mu di leen di tëral, tëralal. Ci noonu la jànge, ci noonu lay jàngale, tàggatuñ ko. Kenn du natt kenn, majalis yi amul natt.
Xale day jékki-jékki dégg ñu ne jumaay Tuubaa de am na daarul maarif bu fa nekk, mu daal di ne man bëgg na maa jàng téere sàngam, daal di koy xëy xëy ñëw. Bu ñëwee sunu mbokk Serigne Saliou Jaxate ñoo ngi koy ziare, daal di koy tëralal mu jàng, daal di ñibbiwaat. Nga xam ne xale bi mooy tànnal boppam li mu war a jàng. Loolu la kenn xamul mooy lan. Kañ la xale daa tànnal boppam li muy jàng, tànnal boppam waxtu wi muy dem ak waxtu wi muy dikk. Léeg-léeg ñoom dañuy, waaye da ngay egsi ñuy tëral. Nga xam ne kiy jàngale benn téere mën na koo jàngale benn leçon, benn bind mën na koo jàngale ñetti yoon ba ñeent ba juróom ci bis bi, ndax xale yi koy jàng ñëwandoo wuñ, bokkuñ, toogandoo wuñ. Ku ñëw nga tëralal ko mu dem, keneen ñëw indi beneen téere nga tëralal ko. Bis bépp daanaka ci diggante ñaari téere ak ñett ci ngay nekk bis bépp daanaka. Waxtu wi sakkanut foofu, sakkanut. Xale moo du tànnal boppam li mu war a jàng, ndax bu demoon ba war a mën a xam li mu jàng, kon mooy ne kon moom xam na. Majalis bi loolu bokk na ci ay jafe-jafeem. Kenn du natt kenn, da ngay jàng ba mu yàgg rek kenn ku nekk fa mu jóge woon mu delluwaat. Kenn du natt kenn, kenn du jox diplôme kenn. Xale bi ni mu indee woon ab téereem, day tëral téere ba téere ba jeex mu jàll feneen. Léeg-léeg dana boole ñaari majalis ba ñett. Téere bi maa ngi koy jàngale majalis, maa ngi koy jàngale majlis diw sàngam, bii majlis diw sàngam, bii majlis diw sàngam. Na mu ñëwee woon lay jékki-jékki rek effacé wu, dootoo ko gisati. Noppi na, aajoom fajo na, mu daal delluwaat ci yitteem. Nit kooka amu bàyyiwu fi benn trace, ndax ba muy ñëw amut càkkutéef, bindoo ko fenn, amoo turam, amoo nangam. Daara ji ñi fi jaaroon kenn ku ne moo mën a wax ne jaar naa fa rek, waaye yow mi nga xam ne moom da ngay tëralaate, léeg-léeg ña fa jaar ñëpp sax doo leen xam, ndax daara ji majlis bi amut archive. Archive maanaam li ñuy wax mémoire amu ko. Ca barabu jàngukaay bu nekk dafa war a am archive, maanaam ay delluwaay. Ku fa mës a jaar ci àdduna ñu xam ni jaar na fi ci at sàngam ba at sàngam, lii la fi jàng, bi mu fiy génne lii la fi génnaale. Majalis bi amut loolu. Loolu ay défi la. Am njàng moo xam ne kenn du la natt, doo génne wàllu këyit, la nga xam kenn xamul nu mu toll ak nu mu toll, loo mën ak loo mënut. Loolu ay jafe-jafe la. Majalis bi amul kenn kuñ ko dénk ci Touba. Bu fekkee ne ndénkaale amul biig ci lu ma yëgul, dénkuñ ko kenn, amul dara lu leen lënkale, kenn ku nekk sa majlis sa bopp. Nguur gi amu ci école, amu ci majlis, ba noppi taxawut benn kuréel bu koy saytu. IFB majalis yi bokkut ci seen liggéey, saytu wuñ ko. Kilifteefu yoonu murit bu mag bi taxawul benn kuréel guñ ko dénk. Alxuraan ji mën nañoo wax ne dénk nañ ko sëñ diw sàngam. L'école yi am na kuréel guñ ko dénk bu nekk ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim, waaye majalis man xawma kuñ ko dénk. Lii nag ci wàllum njàng dafay jur ay jafe-jafe. Bokk na ci mooy ni doo am ay statistique wàllum njàng ci sab dëkk, doo xam nu mu tëdde nan la, doo ko xam. Boo leen bëggoon a dimbale doo ko man. Wàllu kaaraange gi dafay des, ndax say xale xamoo fuñ nekk, dañuy xëy kenn ku ne génne seen kër dugg ci koñ. Koñ yi ñu dugg yépp xamuñ yan xeetu école la, ñan ñoo fa nekk, lu ñuy jàngale, luñ gëm, luñ gëmut, yooyu yépp xamuñ ci dara. Day mujj dëkk bi yépp kenn du nekk ci kaaraange, kenn du nekk ci kaaraange. Rawatina bu ko ne màggee, kenn ku ne jóge ci koñ ak la nga doon jàng ak lañ la doon yar ci xamuñ ci woon dara, nga xëy xëy génn ak say jikko ak say melokaan. Yooyu luñ war a saytu la. Wàllu wér-gu-yaramu xale yi moom, ñoo xam ne barab yañ leen di jàngale lëndëm ga, xataay ba, ñàkk cet ga, ñàkk kaaraange ga, bâtiment yu màggat yoo xam ne moom bis bu set musiba mën a am. Gëm-gëm yu bokkut mooy amuñu référence ci wàllu gëm-gëm boo xam ne dañ naan dëkk bi ci lii lay dox, mayuñ keneen mu dox ci leneen. Mbooloo mu ànd mu nekk xanaa gëm-gëm da leen a war a boole, gëm-gëm da leen a war a boole. Ñu ne ci wàllu pas-pas mbooloo mii kat lii lañ gëm, mu jeex.
Keneen ku gëm leneen dem ca ñeneen ña ko gëm. Waaye loolu moo amut fii. Dañ koy wax nii rek, waaye saytuwuñ ko. Dañ naan tasawuf lañ gëm. Ca tasawuf bi ba bërki démboo njaay kenn jàngale wu ko ci école yi. Am na ñeneen ñu fiy jàngale ñoom seen leneen. Fiqhul maliki yi moom comme que majalis yi ñoom daanaka ci yooyu ki njàng moomu tamit njaxas dafay am, ndax comme que xale bi mooy tànnal boppam téereem, téere ba muy tànn xamut ci fiqh maliki yi la, xamut ci beneen fiqh, moom day egsi rek di jàng. Yii nag day indi ay jafe-jafe ci wàllu dëkk, ci wàllu dëkkandoo. Day indi jafe-jafe ci wàllu dëkkandoo, ndax buñ demee ba liñ gëm nekkatut benn, la ñu boole ci wàllu gëm-gëm demeetut noonu, ci ni ñuy dundee suñu diine demeetut noonu, buñ yeexee dundin wi day daal di jafe. Mooy jàmbat yi ngeen di dégg, kii gëmut Sëñ Tuubaa, kii gëmut nàngam ak kii nii naa, kii nee naa, ay wax yoo xam ne yooyu yëpp wax du ko lijjanti, école rek moo ko mën a lijjanti. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne ay maama ak baayam ak yooyu yëpp ci yoonu murit ci lañ nekk, ñu xam leen ci, ñu xëy xëy ñu naan leen kii nangam lii, kii nangam la, ay wax yoo xam ne loolu lijjantiwut dara. Dañoo war a nos njàng mi moo ko mën a lijjanti. Kon ña cay génne doo xam lu ñuy naka lañ nar a génne, li ñuy wax profil de sortie. Ñooña nga xam ne ñu ngi leen doon jàngal, bu ñuy génne naka la ñuy génne doo ko mën a xam, ndax yow tëraloo woon la nga bëggoon ci ñoom, saytu woo leen woon. Wàllu discours bi, xitaab diini bi, maanaam kàddu yi nga xamante ni ci turu diine lañ koy yëkkati ci dëkk bi, dafay mujj duutu maaseete, ndax kenn ku nekk ca na nga tàggatoo, na nga jàngee ak la nga jàng ca noona ngay waxe, nan la yare noona ngay waxe, bu mujjee day ruubante. Moo tax maa ngi rafetlu bu baax a baax waa Muqaddimatul Xidma ci laabire yi ñu jox ñi nga xam ne ñooy def waxtaan yi, ndax day am yoo xam ne dafay jaxase xelu nit ñi, dafay jaxase xelu nit ñi. Kon kaddu yi ñu yëkkati ci turu diine dafa war a maase, delluwaay yi ñu xam ko, mu doon ci delluwaayu gëm-gëmu nit ñi ak la ñuy dund. Rawatina dëkk boo xamante ne moom la fay nekk ci ay jumaa ki jàkk ak yu mel noonu dafa bari bariwaay goo xamante ni ba 2022 ñi ngi may wax ni 147 ci ay jàkka ki jumaa ñi ngi ci biir dëkk bi. Fenn fu ci nekk nit war faa jiite, nit war faa di wax ak mbooloo mi. Kay wax kan la, fu mu jànge, lu mu tàggatoo, lu mu gëm, lu mu nàngam, ka taxawal jumaa ji kan la. Am na dëkk yu jaxasoo, yooyu moo leen jaxase. Moo tax am na réew yu am fulla yoo xam ne ñoom jumaa yi ci boppam dañ koo saytu, wut ministère boo xamante ne wisaaratul awqaaf dénk ko lu jëm ci wàllu jumaa yeeg wàllu diine ji, njàngum diine bi. Nit mënu faa wax ca xamuñ yoway kan, mënta nekk. Weer wu nekk la ñuy wax ci tomb sàngam lay jëm. Am na xeetu waxeen yoo xam ne nanguwuñ ko fa. Boo bëggoon a wax feneen ngay waxe ji, waaye jumaa yi moom mënoo caa wax. Loolu dëkk bu responsable noonu lay saytoo ay mbiram. Waaye fu ne mbir nekk fa, ku ne wax kay wax xamoo, yooyu day mujj ñu ñëpp du nekk ci kaaraange. Ñeenteelu tomb bi mooy biñ xamee jafe-jafe yi ba noppi, fan lañ jëm, fan lañ jëm, naka lañ koy saafaraa. Jafe-jafe yu nekk bu xasee ba leer ci sa bopp, genn wàlluk saafara daanaka am nga ko. La ca des dogu gi rek moo fi des ak wut ay pexe, waaye xas nga xam jafe-jafe yi ba noppi. Saafara si nag man jàpp naa ne am na ci ñetti anam yuñ ko war a bàyyee xel ci njàng mi pour mu tegew ci yoon. Am na ci ñetti mbir yuñ war a bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy lu aju ci li ñuy jàngale lan la, mooy programme yi moom war nañ ko bàyyi xel. War nañ koo dëppale ak liñ doon ñun, mooy sunu xususiyaat, spécificité ni ñu Yàlla bindee, liñ gëm lan la ñun ci wàllu fiqh, Ci wàllu gëm-gëmu tasawuf, wàllu jàngeenu alxuraan ak yiñ gëm daal ñun lan la, loolu ci la ñuy tabax suñ programme mu jàng. Kër sax boo ko bëggee tabax, da ngay dem ci ku ko xam mu defal la benn plan, nga door a ñëw ci maçon bi ni ko kër gii laa bëgg a tabax, kayit bi nga war a sukkandiku mi ngi nii. Am njàngit noonu la war a demee. Dañoo bëgg suñuy xale mel nangam, mel nangam ëllëg, ñu tabax joxe plan bu méngoog loola, jox ko architecte, jox ko maçon bi ca mooy jàngalekat bi, mu yëkkatil la kër gi. Xale yi bu ñuy génn na nga ca bëggoon la ñuy mel. Kon ci wàllu programme yi faaw ñu saytu ko. Yittey saytu gi nag mi ngi gën a ñore ci ni ñun sunu ñi dëkk fii ñi ci ëpp ay ndaw lañ. Ndaw ak i soxlaam moom dafa bare. Dañuy wax ni 71 ci téeméer bu nekk, ci téeméer bu nekk ci ñi dëkk fii ay ndaw lañ, weesu wuñ 35 at. Ndaw nag moom danga koy jox liggéey, taxawu ko, wala moom boo ko booyalee mu nekk ci boppam. Aajoy njàng mi nag, aajoy njàng mi nag dafay dolleeku jamono bu ci nekk, ndax nit ñi dañuy dolleeku. 10 at, lu ëpp 10 at ci ginnaaw, muy 2012, amoon na benn liggéey bu waa IEF defoon, gis ni ca jamono yooya, 10 at ca ginnaaw, ca jamono yooya, aajoy dëkk bi ci wàllum njàng eggoon na ci ñu war a tabax 345 ci ay lekkool, lekkool bu nekk jël 1000 nit. Nga xam ni jamono booba, ci lu jiitu 10 at ci ginnaaw, xale yi nekkoon ci biir dëkk bi ca toll ci jamonoy jàng ñu xam leen moom, eggoon na ci 345 ci ay junni, 345 000 xale yu war a jàng ca jamono yooya. Ca booba département de Mbacké nekkagutoon premier département bu Sénégal ci wàllu ay nit ñu bare. Kon 10 at ginnaaw bi, population bi yokku na ci, xale yi war a jàng yokku na fi, ca école yi demeewut noonu. Moo tax boo génnee li ngay gis ci ay sareet, ay xale di ko yor, mooy ni amuñ barabu jàngukaay. Ca barabu jàngukaay yi fi nekk yu ci bari ay privé lañ. Bu dee l'école da ngay fay door a jàng. Amuñ luñ faye, xale yi nekk ci seen bopp, wala seeni waajur amuñ luñ dundee, amuñ luñ kii, ñu jox xale yi sareet yi. Gis nañ ci màggal gi weesu ñu yëgle ni xale yi léegi dañ leen di tere dawal sareet ci nii ci naa, ba léegi bi may ñëw ñu ngi ci mbedd mi di dawal. Xale yooyu nag buñ màggee lan la ñuy doon, seeni melokaan ku koy gis rek dalut xel, dalut xel. Ak yi ñuy wax ni ñoom la ñuy def, yooyu dafa doy waar. Am na ay jéego yoo xam ne ay nit jéem nañ koo def ngir lijjanti taxawal daaray internat ngir jafe-jafe yi am ci daaray cosaan yi ci wàllu yalwaan mi ak mettital bi ak dundin wu metti wi, yooyu yëpp ak njàng mu yeex mi, loolu yëpp ñu jéem koo lijjanti, ak ñàkk formation beeg yëpp ñu jéem koo lijjanti. Moo tax daaray internat yi moom it am na solo lool ci liggéey bi muy def fii ci dëkk bi. Am na ci ñoo xam ne yëmatuñ ci njàngum alxuraan mi rek, waaye jamono bi fi xale bi nekkee dañ ciy dugalaat yeneen i xam-xam, ay informatique ak xam-xam yu bees yeeg ak yeneen kàllaama yu mën a tax nit ki am ak ubbeeku ci àdduna bi. Am na ay école tamit yuñ fi tabax yoo xamante ni ñu mokkal alxuraan kese ñoo fay jàng, loo xam ne la nga waroon a jàng ci 6 at, léegi ci 3 at lañ koy defal. Loolu yu am solo la, waaye ay nit a ko taxawal. Kuréel gii sëñ Muntaxa Mbàkke taxawal, mooy ñiñ dénk njàngum l'école mi ci biir dëkk bi, ñoom it am na ay liggéey yuñ def ànd kook boroom xam-xam yu bari. Bokk na ci mooy yi desoon Ci l'école bi, ci wàllu xam-xam yu ñu fa war a jàng ca aju ci ñun suñuy gëm-gëm ak suñuy aada ak suñuy cosaan, yooyu am na yuñ ci dugal. Bokk na ci l'école tubaab bi, ku masaa jàng ba am certificat, ba keroog ngay am bac, dootoo jàngati diine. Diine amatu fa woon. Ci 6 at yu njëkk yi ngay jàng njàngum diine. Boo xasee ba am certificat ba keroog ngay am bac, bu dee ci école tubaab bi carrément diine amatutoon. Moo ne kon xale bi da nga koy toqantal mu commencé gimmi, nga bàyyi ko, léegi arabe bi rek lay jàng. Loolu ñun ci ndigalul Sëñ Muntaxa Mbàkke saafara nañ ko. Teg nañ benn programme boo xamante ni léegi école boobu bu tubaab boobu ca nekk ci biir dëkk bi, xale bi bu xasee ba dugg CI, ca mooy fi muy dalee baasin miim ba keroog muy am bac, diine ji dutu taxawati. Loolu lijjanti nañ ko, def nañ ko fi, def ko ci ay document, yóbbu nañ ko ci école yi, ñu ci bari ñu ngi ciy góorgóorlu. Wàllu majalis bii tamit liñ ci doon wax, war nañoo mën a dimbalanteeg majalis ba nekk fële ca ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, ndax foofa am na majlis bu fa nekk. Booba xale bi moom du indi li mu li du tànnal boppam li mu war a jàng, waaye daa am programme bu ñu fa tëdd tëral nos ko ba nga xam ne xale bi buy jeexal dana fa am niveau BFEM bi moroomam di am ca l'école ba, am fa niveau bac, ba noppi ñu ubbil ko buntu ngir mu mën a jàng jàll université. Mais foofu nag programme bi dañ koo dëxëñ ci anam bu nosu, anam bu nosu, lu mat lu ëpp 500 xale ña nga fa ak yu mel noonu. Njàng mu kaay mi moom it gis nañ ni léegi xaw na bari na fi, ñaari université ñu ngi fi, bu Cheikh Sëñ Mamor bi ak bu bii nekk ci bu Sëñ Muntaxa bi. Wàllu yoreen wi moom it, moom ci lay mujje. Wàllu yoreen wi mooy ne dëkk bi war naa am programme mu njàng bu leer, ñu ne feek diir sàngam, feek 10 at, 20 at, 30 at. Xam nga Sëñ Muntaxa moom feek 300 at la wax, dafa bëgg dëkk bi mel nangam, tudd ay dëkk. Léegi nag loolu dañ ko war a def ay pàcc, étape bu nekk lañ cay lijjanti. Ñu ne feek 20 at bëgg nañoo egg ci nangam, feek 30 at nangam. Loolu il faut que mu am, waaye loolu bu amut day daal di kii. Ci loolu dañ koy tëral ci anam boo xam ne day leer, la ñu fay nañ fay demeek nañ koy financé ak yépp da ciy daal di ñëw. Mairie bi, commune bii war naa dugal loxoom bu baax ci njàng mi, ca bañ a rek di jënd ay kaye naan dañuy dimbale l'école yeeg dañuy nangam. Déedéet, war naa weesu loolu ngir ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy wàllu njàng ak jàngale dafa bokk ci compétence yi nga xam ne état da koo jox léegi communes yi. Bu doon toon dara lu dul loolu rek, war naa taxawu njàng mi. Ñaareel ba mooy Sëñ Muntaxa Mbàkke ki fi nekkal yoonu murit moo leen di tànn, kon ci ndigalam lañ war a dox. Ca kilifa nag bëgg-bëggam la am, sottal ga njaboot gi ñoo ko war a def. Ak yeneen ak yeneen. Maa ngi ñi ngi may soññ, kon damay sote yu bari daal di ñëw ci wàllu financement bi. Njàng mu nekk mënoo ne nangam lay jar, waaye da nga xam ne am na njëg. Mooy ne kon financement njàng mi, il faut que waa dëkk bi jiitu ci ñu koy taxawu. Joxe àddiya nii baax na lool, waaye lijjanti wu ko. Il faut que ñu wutal ko barabu financement yu sax, yu sax te wuute, yu sax te wuute, te bañ a sukkandiku ci laaj àddiya, ñu ne waa Daaru Salaam indi nañ nangam, waa Daaru Muxti indi nañ nangam, waa kër diw sàngam indi nañ nangam. Loolu yorut am njàng ci dëkk bi, ndax lii du projet ab diggante weer ak ñaari weer ak projet benn at wala ay 8 weer. Projet giiru dund la. Moo tax li koy yor, li koy tawu, dañ koo war a xam fi ñu koy jële, mu wuute ca sax ca bañ a aju ci ay jëmm. Loolu am na détails yu bari yu ñu fi mën a wax, waaye damay bañ mu kii. Kon pour tëj, Sëñ Fallou, pour bañ a téye gën a téye sa kii bi, ngir tëj daal, dañuy wax ni wàllu ndonool Sëñ Tuubaa lii, xam-xam rek moo ko mën a sàmm, xam-xam moo ko mën a yàkkali, xam-xam moo ko mën a jottali ci ñu war a ñëw ëllëg. Amut leneen, amut beneen pexe. Il faut que ñu jàngal ko xale yi, yar leen ci. Dëkk bii buñ bëggee ak yokkute am fi ci ay xéewal yi Sëriñ Tuubaa ñaanoon ñu bokk ci ñi koy sottal, faaw ñu jéem cee def ay jéego. Xam-xam bi it, njàng mi du mbiru kenn nit ak ñaari nit, mbooloo mépp ñoo ci war a ànd. Loolu nag kenn ku ne war na ko war nay teewlu ci xelam jamono bu ci nekk waxi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ju siiw jooju mu doon wax: Liggéey baa ngoog, ba mu tegee xeer wi ñu ñëpp dégg nañ ko, daf ne liggéey baa ngoog, ñaan rek laa ci man. Liggéey baa ngoog, ñaan rek laa ci man. Daane maa ngi ñaan bu ñu fi Yàlla jëlee ñiy ñëw ëllëg, ñooñee bu ñu fi jógee ñeneen di wuutu ëllëg, maa ngi ñaan Yàlla kàttanal leen ba keroog ñuy dajeek Sëñ Tuubaa di ko jébbal liggéey bi. Kooku leer na ci boppam kon ni moom liggéey bi du liggéeyu ñaari fan ak ñett, ay at giir ak dund la. Loolu kenn ku nekk ci ñun war na ko def ci xalaat ci boppam, ca lu ci sa fu ci sa man-man toll nga bokk ci ñi koy taxawu. Sëñ Fallou, xam naa jël naa sa kàddu gi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Cheikh inspecteur, waxtaan wi am na solo lool te yaatu na comme ni nga ko tàmbalee woon rek. Day wane ne maîtriser gum maîtriser thème bi ak xam gum ko xam, ndax jonjoo gum jonjoo ak moom moo tax détails yi bari yim ci leeral tamit am solo lool, mu tënk lu baree bari ci wàllu njàng mi, wàllu formation bi, wàllu école yi, wàllu daara yi alquran yi, wàllu njàngum xam-xam majalis mi ak université yi ak liñ ci sottal ak yi nga xam ne moom lañ dëgmal ak yi nga xam ne ay gàllankoor la ci, ay jafe-jafe la ci. Yooyu yëpp suñ Seex tudd na ko, muy lu am solo loo xam ne tamit ak ni mu ko jeexalee soññee bu baax ne kenn ku ne war ngaa yëg responsabilité bi nga ci am, nga jël ko taxawaay boobu bi nga xam ne war nga ko ci am, te yaakaar naa ñëpp ñoo ko ci am, ñoo ci am responsabilité, ndax kenn ku nekkul gone guy jàng am nga njaboot goo xam ne toll nañ ci jàng nga war leen a taxawu. Kon yow it am nga ci yitte, am nga ci soxla, kon na ci ñun ñëpp jàpp ci ba njàng mi ñoŋ, njàng mi liñ ci bëgg mooy mu am saafarawu, suñ borom kàttanal ñu ci, defal ñu ci tawfiq barke Cheikh na Amadou Khadim, ba li nga xam ne moom la ci Cheikh Mamadou Mountakha yéene te sottal ci lu am solo, ndax taxawal gi mu taxawal mu jamaa bi, mu jamaa Cheikh Amadou Khadim, nga xam ne dafa lamboo daaray alquran, lamboo ab majalis, lamboo ab université boo xam ne dafa am ay bànqaas yoo xam ne moo ci aju. Loolu lépp ab liggéey la boo xam ne def na ko ci liggéeyal xam-xam ak liggéeyal formation ak tàggatu ci biir Touba. Kenn ku ne yaa ngi ciy bay sawaar, waaye nose gi nga xam ne yaakaar naa yim doon tudd yëpp ñàkk nose gi nga xam ne moo ci am, paccoxoo gi, loolu buñ ko fexee ba saafara ko ba lépp tege ci ak nose gu leer ci ay kayit yu leer, yaakaar naa lu si bari dana saafaraw. Kon suñu Seex, ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci waxtaan wi am gi mu am solo ak yaatal gi ni mu yaatoo. Di sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi yëpp ak fu ñu mën a nekk ci tasukaay xibaar wala ñu nekk ci biir jumaa ji di topp waxtaan wi. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di santaat mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon jàllale, muy seenu Touba bi GMT, muy ak MKTV, muy télé bi jumaa ji ak télé bi nga xam ne Moukhaddamatoul Khidma moo ko moom, ak ñi nga xam ne ñoo koy jële ci seen yooyu yëpp di ko jàllale ba nit ñi mën koo jariñoo fu ñu mën a nekk. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Suba tamit incha allah ñi ngi war a waxtaanee laaju ca ak col wala ak taaru li nga xam ne moom la ko lislaam jàngalee. Noonu la ñuy waxtaanee suba. Sëriñ Fallou Bousso Thierno war koo waxtaane. Ñu ngi sant mbooloo mi yëpp di leen tàggu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman shaa'iran abadan mukarraman bi qira taati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman shaa'iran abadan mukarraman bi qira taati wassadadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman.